Leen sunu làmmiñ dina lot ci di ko tudd. Ñu koy sant moom buur bi nga xam ni moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran ni ko: "Bégalal ma ñii may bëgg a tudd, mooy ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla ba pare boole ci jëf jëf yu yiw. Bokk ci seen jëf yu yiw yooyu ñuy jëf, taxawal julli ci waxtu yi ñu ko bëggee ak ci melo yi ñu ko bëggee. Yemuñu ca, ñu jël seen asakay alal joxe ko te fañ ko war a joxe, ñañ ko war a joxe. Ñu bëggalal ma leen ne leen am na yoon bu rëy ëllëg bu leen di xaar ci seen kanamu Borom. Bis boobu nga xam ne mboolem bindeef yi dinañ tiit, ñoom duñ bokk ci ñuy tiit, wante duñ bokk ci ñoo xam tamit luñ ñàkk ci àdduna dina leen naqari. Seen Borom dina leen fay bañ fàtte mboolem ñàkk buñ mës a ñàkk ci àdduna, wante naqaru ëllëg bi tamit duñ ko yëg. Yàlla ci Yàlla boole. Maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu muy jëriñ, ñu koy mooy muy wàññee, kul moom subhanahu wa taala. Di seede dëggal ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndaw li mu tànn yónni ko ci nit ak jinne ngir mu génn leen ci lëndëmi bokkaale, yóbbu leen ci leeri wéetal Yàlla ak jaamu. Yàlla na Yàlla dolli xiiwal ci moom ak mbooleem saxaabaam yi ak képp koo xam ne yaa ngi xëy lu gëstu yoon woowu jaar ilaa yawmi diin. Daan na wax sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne imaam mi ngi xutba bisu àjjuma, nga ne ki nga dendal déglul kese, nee na feeñal nga sàggante. Te képp koo xam ne feeñal nga sàggante, boobu nga julli ji tisbaar te xam ne sa jumaa amatul. Jaamu Yàlla yi, dañ bàyyi xel waxam boobu te déglu ko. Ba jaamu Yàlla yi, àjjuma bi weesu, ñi ngi doon wax ci xutba bi weesu ni jaadu na ci jullit bu nekk, saa yu at jeexee, mu jàpp boppam, càmbar ko, évaluer ko ba xam fan la toll. Su ko leeree ni tegu na ci siraatul mustaqim, mu continuer bu mu geestu. Bët bu set ñu julli ni ihdina siraatal mustaqim, Yàlla, Yàlla na nga ñu teg yoon wu jub wi. Yoon wu jub wi, ku ci tegu xam nga ko. Xoolal yow sa bopp, sa ñaan boobu nga ñaan diggante daaw ba ren, ndax nangu na wala nangu? Soo tegee ci yoon wu jub wi, continuer, bul geestu. Soo ci teguwul, nit ku nekk moo gën a xam boppam. Dellul nga daw tuub, dellu ci sa Borom, jéem a defaraat sa bopp ci tuub. Yàlla nee na: wa anibu ila rabbikum, yéen ñëpp buur leen jëm si ci man tuub. Gaaw leen def ko nag, bu kenn yeex, def leen ko balaa bisa jot. Su boobaa ku nekk bëgg a tuub te dootuñu ko nangul kenn. Su boobaa kenn du leen fa mën a dimbale. Mu ne kon gaaw leen dellu si ci man te teel a nangu. Teel a nangu rek moo baax ci Yàlla, moo baax ci àdduna. Nañ delluwaat ci suñu Borom su fekkee gis nañ ni teguwuñ ci yoon bi. Suñ ci tegoon nag mooy mosuñoo jóge ci suñu Borom, kon nañ continuer ci yoon woowu. Jaamu Yàlla yi, ni mu waree ci jullit bi mu xool boppam, càmbar ko, évaluer ko, xool ba xam mi ngi ci jub wala nekku ci. Ne la waree mu inventaire boppam, xool boppam, ay alalam, càmbar ko, ndax yor na li ñuy wax nisaab, montant bi nga xam ne képp ko yor ci alal war na nga génn ci asaka wala yoru. Nañ xam ne asaka farata la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, boo xam ne am nga ci alal lu tolloog li ñuy wax nisaab. Soo demee ci téere Sëriñ Suhaybu bi ñu tuddee Xurataay ni, nee na képp koo xam ne denc nga 200 dërëm ren ba déwén, 5 dërëm war na ci, na nga ko génneel asaka. Baatub asaka wàcc na ci Alxuraan lu mat 80 yoon ak nangam yu tegal. Saa yu wàcc moo baatub julli la Yàlla suñu Borom di boole. Loolu li muy tegtale mooy yitte ju ko suñu Borom jox subhanahu wa taala. Ndax xam ngeen ni mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, julli moo ci gën a kawe, moo ci gën a baax. Yëmut ak benn ci jaamu goo xam ne yaram moo koy def. Moo tax képp ku ko sàggane, yaa ngi def loo xamul, yaa ngi sàggane loo xam ne ëllëg mën na laa indil jafe-jafe yu rëy rëy. Léeg-léeg am ñoo xam ñu dal nga am nañ, dañu julli, soo leen waxee ñu bëgg koo layal naan am na lu gën a kawe julli. Dëgg la, xëy na am na lu kawe gën a kawe julli, wante julli de mooy escalier bi lay yóbbu ba ca la la gën a kawe loolu. Ku jaarul ci julli, foo ne egg nga fa, da ngay nax sa bopp. Nañ ko bàyyi xel. Kon su asaka wàccee 80 yoon yu tegal, tënkal ko baatu julli, li muy tegtale mooy yitte ji nga xam ne lislaam jox na ko, sun Borom subhanahu wa taala jox na ko. Loolu tamit moo tax dafa digal yonent bi ni ko jël ko, digal képp koo xam ni yaa yore mbirum jullit ñi nga jël ko. Yeneen farata yi sax mën naa am dañ ko def loo, mais bii dañ yonent bi jël ko. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Ne yonent bi na nga jël ci seen alal yi asaka. Asaka jooju soo ko jëlee dafa bari lu leen di jural. Dina leen jural ak set, Ci feebar boobu ñuy tudde nay ak bëgge ak kaf-kafi. Te Yàlla nee na: "Wa man yuuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Képp ku fexe ba génn ci sa xol nay ak kaf-kafi ak bëgge, nee na texe nga àdduna, texe nga ëllëg. Bi ci tegu, dina génne ci xolu ki nga xam ne moo koy jël kiñaan, ndax borom alal yi ñu ñàkk ñi mën nañ leen a bëgg di bari lu leen di iñaan. Su ko defee, suñ ko joxee, dina fóot ci ñoom it iñaan. Nekk noonu ni lay defee ci société bi, société bi dund ci jàmm ak salaam. Wante du yam foofu rek, day daal di barkeel alal yi ki nga xam ne moo ko joxe woon, gën koo ful, gën koo réyal. Looloo tax njariñ yooyu ci nekk, Alquran wax ñu ko. Su dul woon fayub ëllëg gi sax, war naa tax ku nekk jëfandikoo ko, ndax nga mucc ci feebar yooyu. Su ko defee, société bi tamit dund ci jàmm, dund ci salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddali wax jooju ne: "Waat naa ci Yàlla sama borom, di leen seedeloo lii may waat, di leen wax ngeen déglu bu baax. Ñett a ngi nii, maa ngi leen ko wax, bu ci nekk bàyyi leen ko xel." Te lu mu wax dëgg, wa maa yantiqu anil hawa, moom du waxe bànneexu bakkanam, moo tax lu mu la wax di nga ko teg bët. Bi ci njëkk mu ne amul jenn alal joo xam ne asaka dina ko wàññi. Mu joxe asaka ren ba déwén yëg ne wàññeek sa alal wàññeeku na. Soo ko defee, xoolal ndax ni nga ko joxee dina la benn, joxe woo ko ni nga ko war a joxe, wala joxoo ko ni nga ko war a joxe. Wante yonent bi nee na asaka du def lu dul yokk alal mu gën a bari. Wante nee na amul kenn koo xam ne dinañ la tooñ, nga mën a fayu tooñ, nga muñ ko ndax yaa jëmmi Yàlla suñu borom ji, lu dul Yàlla dina la yëkkati ba nga génn fete kaw ka la tooñoon. Loolu politiciens yi ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax kuñ ci tooñ rek nga daal di bëri beru, ndax nga bëri mbooloo. Mboolem kuñ fi mës a tooñ ci politique, gis nañ doole ji nga am. Yonent bi ko wax, te lu mu wax dëgg. Mu ne wante amul kenn koo xam ne di nga ubbi buntub laaj, di wër di laaj nit ñi, lu dul Yàlla dina la ubbil buntub ñàkk. Moo tax bari na koo jox mën na Yàlla la war déwén, soo wutul déwén dina ko war a dina def ko joxaat, ndax dafa fas yéene wutal boppam. Te képp ku fëgg buntub laaj, suñ borom ubbil la buntub ñàkk. Nañ moytu laaj bi luñ mën di mel, lu mu mën, luñ ko mën nañ ko moytu, te jéem a liggéey, xam ne lislaam foofu la ko teg. Kon ñett yooyu biñ ci gën a yitteel foofu mooy lim ne asaka du wàññi alal, wante daf koy yokk. Kon bi ñaaw bi nga xam ne Alquran farataal na ci ñun ñu joxe asaka, ni mu ko waxee yonent bi ni ko jël ko, sunna yonent bi tamit dellusiwaat ni gën koo feddal. Yonent baa ngi nii yónni Muaaz ibn Jabal mu jëm Yaman, mu war faa taxawal diine, war faa jëlee asaka. Bi mu demee ba ci yoon, mu woo ko ne ko: "Yaa Muaaz." Mun ko: "Labbayka yaa Rasulallah." Mun ko: "Dama laa bëgg a dénk bala ngaa dem, ndax da ngay dem ci ay nit ñoo xam ne ahlul kitaab lañ, ñu am xel lañ, ñu yeewu lañ. Soo demee, li nga leen di njëkk a woo na doon baatu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Suñ la ko nungulee, Muaaz, xamal leen ni Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci guddi gi ak ci bëccëg gi, nañ ko julli. Suñu la ko nungulee, na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom, ci ñu am alal ci ñoom, ñu jël ci seen alal yi jox ñu ñàkk ñi. Suñ la nungulee joxe asaka, Muaaz, bul jël li gën ci seen alal yi." Loolu képp koo xam ne dangaa doon kilifa tey jël ci njaboot, yonent bi nee na bul jël li gën ci njaboot. Am na kilifa yoo xam ne saa yu ñu la gisee montre bu rafet, jël ko, nungu ko. Saa yu ñu la gisee mbubb mu rafet, jël ko. Yonent bi teral woon na ko Muaaz, nee ko moytul jël li gën ci seen alal yi sooy jël asaka, jëlal ba digg doomu. Muy kon ne mun ko: "Muaaz, wa taqi da'watal mazlum, moytul ma ñaanu ku ñu tooñ." Ñaanu kuñ tooñ, digganteem ak Yàlla benn kiiraay nekku, day dem ba ca araf wékku ci kanamu Yàlla, jooy, Yàlla ne ko: "Noppal, dinaa la ko fayal," wa doonte ne ab diir dina ko am. Mu dellusiwaat ci li yonent waxoon: amul kenn koo xam dinañ la tooñ nga muñ lu dul Yàlla dina la ko yëkkati. Kon nañ moytu tooñ. Kon ñu dégg ni foofu ci xadis boobu dafa war ci jullit bi mu joxe asaka. Wante jàngalekat mu jàngale mu metti tamit yonent bi def na ko. Yonent pédagogue pire la. Waxul nga ñëw rek joxandoo leen ñëpp benn benn, ñëpp benn yoon à la fois. Bu ci nekk da nga koy benn bennal, su nooyee nga continuer. Wante bëgg a xëy digal nit ñi lépp, tere leen lépp, bu ko defee doo am résultat. Jaamu Yàlla yi, noonu ko Alquran waxee, sunna dëggale ko, mboolem saxaaba yi ridwanullahi alayhim ni lañ ko defee. Jullit yi tamit ñëpp d'accord nañ ci jamono bu mu mën di doon ne génne asaka dafa war ci mboolem jullit boo xam ne am nga lu ko mat. Werante amu ci ci diggante borom xam-xam yi. D'accord nañ ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ni képp koo xam ne bañ nga koo joxe, nañ ko nangu ci yow, soo bañee nañ takk xare xeex ak yow ba jël ko. Loolu Abubakar Sadiq moo ko def. Keroog bi yonent bi wanee ginnaaw te ñu bari ci arab yi dellu ginnaaw murtad, ñii ni duñ jox asaka Abubakar, ndax Yàlla yonent bi leen woon: "Xuz min amwaalihim sadaqa."
Abubakar ni dina jëli asaka ji wala dina xeex ak ñoom. Seydina Omar ibn al-Khattab ñëw ci moom ne ko: yaa xalifata rasul, damaa bëggoon nga oyofal tuuti ci ñii, ndax ñi ay jullit lañ fi mu ne, ñoom ñëpp nangu nañ ne amul benn buur bu dul Yàlla. Seen problème doon lu dul joxe asaka, oyofalal ci ñoom, bul takk xare jëm ci moom. Mais fi mu toog moom Omar, bi mu ko wax, Abubakar dañuy bëri tee ci sikkim bi. Xam ngeen Omar ibn al-Khattab kattan ga ak fulla jaag fayda jaag fit wa, mais Abubakar ku tuuti la woon, wante ku amoon fit la. Dañu nekk ci xëy te sikkimu Omar ibn al-Khattab, ne ko: yaa ma bett yow Omar ibn al-Khattab, bi nga nekkee ci jaahiliya doon jàmbaar joo xam ne ñëpp lay ragal, ñëpp di la moytu, nga dugg ci lislaam, lislaam waroon a yokk sa jàmbaar googu, nga doon tappe ci biir lislaam. Omar, yaa ma bett. Omar dafa naan yonent bi su fi jógee ma yenu mission bu diis bi ma di yenu, da nga maa war a jàppale, wante waroo maa wan ginnaaw. Omar, maa ngi lay xamal ne yonent bi wane na ginnaaw, yéeg yéeg na, wax yu dagg na, Jibril wàccatul, diine mat na, wallahi lazi laa ilaha illa diine du manqué te fekk muy dund. Sëriñ bi, gis nga taxawaay Abubakar boobu, jullit bu nekk tey waroon nga am xatraay bu toll noonu ni diine du manqué mukk ci sama roog yi dama ko dégg. Moo tax mun ko diine du manqué te may dund ak dem ak noyyi dem sama roog dem ak ñoom. Daane ko: wallahi law manauni iqaalan, war naa ci Yàlla ne suñ ma xañoon génn buum buñ doon jox yonent bi, dinaa ko xeex ak ñoom ba keroog ñu koy joxe wala ma faatu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais du ma bàyyi dara ci lu yonent bi digale woon. Loolu lu muy tegtale mooy asaka taxawaay bu rëy boobu nga xam ne am na ko ci diine, ba jaral Abubakar Siddiq ak la muy nooy nooy xel, li muy bari bari yërmande, mu def noonu Omar fas yéenee jaamaar la moom. Jaamu Yàlla yi, mboolem farata yi lislaam farataal ci jullit bi, su ko deful lor bi dafay dellu si ci jullit bi rek yem. Ku julliwul ci sa bopp la lor yi wàcc, ku ajiwul te man ko ci sa bopp lay wàcc. Wante asaka képp ko man te defoo ko dafay wàcc ca, wante wàcc tamit ci borom alal yooyu nga xam ne ñoo ko yow. Moo tax sunu borom dafa taral mbugalam ci àdduna, taral ko ci àllaaxira. Moo tax duñ ko nangu kenn du ko wéyaale. Yàlla dañuy wax ci alquran ni ñi nga xam ne dañoo jël xaalis ak or denc ko, duñ ci joxe asaka, duñ ci joxe ci yoonu Yàlla, na ngeen leen xam ne ëllëg mbugal a ngi leen di xaar yowmal xiyaama. Su ëllëgee dañ koy xelli def ko ay alluwa, di leen ko taf ci seen i jë ñuy daw, ñu leen koy taf ci seen ginnaaw ñuy daw, ñu leen koy taf ci seen wet, day tàng bay soy bay xonk, ñu leen koy taf naan leen: zuuqu maa kanaztum, mus leen li ngeen doon denc ci àdduna, lii ngeen dencoon tey mus leen. Abdullah ibn Mas'ud daan ni: billahi lazi laa ilaha xayruhu, war naa ci Yàlla ni du dañuy jël benn dërëm dina ko teg, wante mboolem alal joo amoon la ñuy boole yaatal saw yaram ba mu toll ne alal ji yëpp ay soy bay xonk, ñu tegandoo ko sa kaw, nga taxaw fa ba taxawaay 50,000 at ba keroog Yàlla àtte jaam yi ba xam fan la leen di yóbbu. Ñii dem àjjana dem àjjana, mu doog a xool yow fan la lay yóbbu. Taxawaay 50,000 at yoo xam ne ay soye ngi ci sa kaw. Wala iyaasu billah, alal àdduna jëru. Yonent bi ni képp koo xam ne te Abu Zarr neen damaa jub, yonent bi nee na mi ngi toog ci wetu Kaaba gi, nee na mu jub ko rek, nee na mu ne: humul axsaruuna wa rabbil Kaaba, waat naa ci borom Kaaba gi perte nañ, waat naa ci borom Kaaba gi perte nañ. Nee na maa ngi tiit bay bëgg a dee, ndax dafa ne man la man ko ñan la? Mu ne ñi nga xam ne Yàlla da leen jox alal, moo xam ay xar la wala ay bëy la wala ay nag wala ay giléem, duñ ci génn asaka, su ëllëgee Yàlla da leen di tëral, jur gay jaar ci seen kaw di dem, lañ gënoon lañ toll woon, Yàlla da leen di gën a duufal, gën leen jox doole, ñuy jaar ci sa kaw di la nappaaje di dem. Saa ñu demee ba mu mujj ñu retourné waat ba jiitu woon mu del soit, ba keroog Yàlla di àtte jaam ñi ci taxawaayu 50,000 at, mu doog a xool yow fan la jëm ak yow. Jaamu Yàlla yi, mbugal moom war naa tax jullit bu nekk moytu ko, te xam ne wax Yàlla du deñ benn yoon, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du deñ. Niki noonu mbugalum àdduna bi, yonent bi nee na képp koo xam ne joxe nga asaka, Yàlla dina la ci fay, jox la sa tuyaaba. Wante képp koo xam ne bañ nga koo joxe, dinaa ko ñëw nungu ko ci doole ba pare xaaj sa alal genn wàll gi jël ko, te doo ma mënal dara, te Yàlla dina ma ci fay ci loolu. Loolu li muy tegtale mooy dinañ la sanctionné ci àdduna ak sanction ëllëg bi, wal iyaasu billah. Jaamu Yàlla yi, Yàlla de moom garanteel na ki nga xam ne mi ngi joxe ci yoonu Yàlla, lu mu joxe mu remplacé ko. Yàlla nee na: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Yàlla nee na dërëm bu ngeen dépassé, lu mu tuuti tuuti, ma fulal leen ko, delloo leen ko ci àdduna, delloo leen ko ci ëllëg. Te nag Yàlla moo dàq financé keneen ku mu mën di doon. Nañ ko bàyyi xel. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fulal, remplacé ñi nga xam ne jël nañ seenu dërëm jàppalee ko mbokk yële nekk ca Palestine te sonn lool, jàppalee ko mboolem jullit, wante tamit fay ñi nga xam ne amoon nañ yéene te jot ñoo matal seen yéene. Démb Lañ ko yóbbu, man ak Sëriñ Modou Ngom, hadiya jooju nga xam ne mbokk yi dajale woon nañ pour wane leen ne am na seen mbokki jullit yu nekk fii ci Sénégal di yëg li ngeen di yëg, di bokk ak yéen tiis wi. Biñ demee tamit, Yàlla def na ñu fekk fa ambassadeur bi ba jox ko ko. Kontaan na ci lool ci geste boobu ñu def. Mboolem kontaan fu mu mën a yem egg na ci. Ñaanal na leen, gërëm na leen, ñaan na Yàlla, Yàlla na Yàlla nungul leen, nungul mboolem jullit. Wante mu fàttali ñu ni nañ xam ne Palestine du Palestine ña fa dëkk rek ñoo ko moom. Palestine alali jullit ñëpp la. Ko aar, aar sa alal, ku seetaan, seetaan sa alal. Palestine foofa la Masjidul Aqsa nekk. Mooy jumaa jooju nga xam ne ci la yonent bi riñaane woon dem fa, bi mu riñaane fa la dem. Mooy jumaa ji nga xam ne jullit bu nekk war ngaa am te yéene ñaan Yàlla mu may la nga dem julli ci fa ni ngay demee Màkka, donte la nu du farata, wante mu leer la ni fii la yonent bi wàccoon. Masjidul Aqsa boobu nañ xam ne mooy xibla bi jullit ñi njëkk a jublu laataa ñu leen jubluloo Kaaba. Masjidul Aqsa boobu mooy ñetteelu jumaa boo xam ne yonent bi nee na jaaduwul wala sant ñu kenn muy takk ay bagaasam, jël alalam di tukki di wuti jumaa lu dul ci ñetti jumaa yi, muy Makka ak Médine ak Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa boobu mooy fa nga xam ni fa la yonent bi amee darajati imaamatul mursalin. Keroog ki la jiite mboolem yonent bi. Foofa lañ ko ne anta imaamul rusul, waat naa ci Yàlla ni yaay seen njiit. Biñ taxawee ñoom ñëpp, kan mooy dem ci kanam? Yonent bi rek lañ puus mu jiit. Mun ko ne anta imaamu rusul xad jaanahum talaquka fil isra wal kullu xad sala. Ñëpp topp nañ ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jumaa jooju kon moomeel na ci jullit ñëpp. Mboolem koo xam ne Makka ñor na la, Medina war na laa ñor. Jaamu Yàlla yi, doy na sëkk ndam ak tiitar ci Masjidul Aqsa su noonu kuy tiitaru. Yàlla wax ci Alquran ne ko: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla li nuriyahu min ayatina. Maa ngi tudd sell buur bi nga xam ne moo rañaan ab yonentam guddi, jële ko Makka ci mbaytal xaraam, yóbbu ko ca Masjidul Aqsa ji nga xam ne ñoo barkeel mboolem lu ko wër. Gis nga li Yàlla wax ko moom sax wax ko ci Makka. Foofa nga xam ne moom la, képp koo xam ne sàggan nga ci Masjidul Aqsa boobu, soo matul di nga sàggane Makka, ndax ñoom ñaar Yàlla da leen a booleendoo benn aaya, taqale leen ba pare wax ci biirum wax lu ci ki ci des. Kon farata la ci mboolem jullit mu may doole mbokk yooyu nekk Palestine, jàppale leen ba di Masjidul Aqsa bi génn ci seeni loxo. Mboolem yahud yi ci kaw suuf, juif yëpp ñu ngi jël seen alal, te ñoo gën a nay ci kaw suuf, di ko jàppale Israël pour mu moom foofu. Kon lan mooy ñun suñu waree, ñun ñi nga xam ne yonent bi daf ñu ne al muslim axul muslim, jullit bu mu mën di doon jullitay mbokkam ak fu mu mën di nekk. L'islam xamul frontière, amul ku ñuul, amul ku weex. Mën naa am sax nit ñi waaw nan la ñuy jëlee ndimbal jëlee ko Sénégal ba Palestine di ko yóbbu, te am ñu ko soxla fii. Su boobaa dañ leen di wax ni leen l'islam amul frontière, l'islam mbokku diine rek la am. Xamul tamit nit ku ñuul ak ku weex, xamul benn distance. Fu aaju gën a tare nañ ko fa yóbbu, te tar na trop ca Palestine. Masjidu Aqsa boobu, yonent bi nee na woon jullit, ni ma leen ko waxee, jullit ay mbokkam, bu mu ko seetaan te bu mu ko tooñ. Wante fi mu ne nii mel na ni ñu ngi leen di bëgg a seetaan. Yahuud yi ña ngay gas di wër ci suuf jëm Masjidul Aqsa, te seen gas yooyu mën naa am suñu amul sens, bisa ngi ñëw Masjidul Aqsa dina daanu. Te wallahi lazi la ilaha illa hu, bis bu jullit yi sàgganee wala ñu seetaan ba Masjidul Aqsa daanu, jumaa dootu taxaw ci kaw suuf. Ku defe ne sa jumaa dina mucc, yaa ngi nax sa bopp. Nañ taxaw ñun ñëpp jàpp ci Masjidul Aqsa ba Masjidul Aqsa kenn du ci egg, mu jaral ñu lu nekk nag. Nañ xam ne ni Masjidul Aqsa nekk ci ay menaces, ni la Kaaba ga nekk ci ay menaces, ndax ñoom ñaar Yàlla boole. Wante ni la masjidu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nekk ci ay menaces, suñ mamul sens, wallahi lazi la ilaha illa, bisa ngi ñëw dinañ dem sulli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yahud yi loolu rek mooy seen bëgg, loolu rek lañ bëgg. Te bis bu amee àdduna yem fi, bis bu amee jullit am fi. Buñ defee ne Yàlla dina wàcc duñ ko def rek la mukk, du ko def. Ba fay jullit nekkul moo wàcc jaamaarloo ka jëloon ay ki bëggoon a toji Kaaba ga, ca la alam tara kayfa faala rabbuka nekk wàcc. Wante bi fii jullit nekkee, Yàlla da leen di bàyyi, jox na leen doole juñ mën a aare seen bopp. Nañ aar néegu Yàlla bi. Nañ xam ne Yàlla nee na infiru xifaafan wa siqaalan, yéen ñëpp jihaad leen, jug leen jihaad, bu kenn def, ku diis demal, ku oyof demal. Yàlla ñëpp mënuñu xeex, mu ne du jihaad rek mooy nga jël nga dem jël jaase di reyante, wante defal ci sa alal bi amwaalikum anfusikum, ba ci wax ji ñu koy dégg, ba ci digle lu baax, tere lu bon, ci jihaad la bokk fi sabilillah. Yàlla nee na bu kenn def, na ñëpp def infiru xifaafan wa siqaala wa jaahidu fi sabilillah bi amwaalikum anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Yàlla nee na loolu moo gën fuuf ci yéen te moo gën a sakkan. Nañ jihaad ci côté yëpp, jihaad taxawal diine, tàmbalee ko ci ñun.
Ci ngoon maa ngi dégg RFM benn émission boo xam ne dama dem sax ba jot wala wallaahi sim taxuma woon di déglu. Maa ngi ci dégg ay comédiens yoo xam ne ña nga jaaxal jeexale seen émission ci saboote Alxuraan, ndax sóoratu xul yaa ayyuhal kaafiruun ci lañ doon foy naan ko ndax mokkal nga ko mokkuloo, di ci wax wax joo xam ne jàpp naa ne tey su fekkoon benn xasida mag lañ ko wax ba nëga ni dëkk bi yëngutu na. Su fekkoon benn xasida, benn woy ci woyu mag yi lañ ko wax ba nëga ni dëkk bi yëngutu na. Ñu koy wax ci xul yaa ayyuhal kaafiruun, jullit yi ne tekk kenn wax, te ña koy wax jullit lañ, rajo bañ koy waxee jullit la, ñu koy déglu jullit lañ. Ana sunu jullit fan la nekk? Ndax dañ leen di bàyyi noonu rek ñu continuer di def lu leen neex ci diine ji? Te ku ci nekk ci ñoom boo gënee àdduna, alfaatiha yi njëkk ci yow, sa ndey ak sa baay li ñuy njëkk wax wutalu leen ko toqantal. Soo faatoo li mucc ci yow mooy xul huwallahu ahad. Gis nga diggante fi ngay juddoo ñu lay toqantal di nodd di ak di liqaam ci sa beneen nopp ak fi ñu lay joxe suñu borom dafa gàtt ba kenn du liqaamaat ci diggante fi ñuy jullee. Lu fi jar wedd Yàlla amu fa wala nga ko jullit yi nañ taxaw armé wu fas yéene jihaad ajra fi diinillah. Suñ delluwul ginnaaw ñooñu, ma ne jaaduwul benn jullit ñooñu suñ delluwul ginnaaw ñu faatu ñu jullee leen wala ñu sang leen wala ñu sang leen wala ñu ñaanal leen. Man de suñ moytu su fekkee ñoom ñoo ma jiit te tuubu ñu dellu ci seen borom, du ma ci taxaw ci seenu dëkk, du ma leen ñaanal, te ñoom bu ma leen jiitoo bu ñu wax ci defal dara lépp lu dul ñu tuub dellu ci suñu borom. Yàlla Yàlla nungul jullit ñëpp seen borom. Yàlla Yàlla def jàmm ci suñu réew, def ko ci jéeri diine yëpp. Yàlla Yàlla yërëm way jiitu yi, yërëm suñu waajur soxna si Fall. Ñu ngi koy jaale Seex Thiaw ak suñu maam boobu ak mboolem jullit ñi. Yàlla na Yàlla nasaxal yéefar, yëkkati lislaam. Allahumma ansur al-islam wal muslimin, wahhid kalimat al muslimin. Allahumma wahhid kalimat al muslimin wa wahhid kalimata ikhwanina al misriyin. Allahumma ahmi thawratahum wa ahmi thawrat al muslimin. Allahumma ahmi Falastin wa jami' diyar al muslimin. Allahumma ij'al hadha al balada aminan mutma'innan rakha'an sakha'an wa sa'ir bilad al muslimin ya rabbal alamin. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu لصالحين من الخيرات يا الله، واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطردنا الجن والشيطان يا الله، وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأكرمنا ولا تهنا ولا تحاسبنا بذنوبنا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وأقم.